Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 67 bi ak juróom-ñaar, numéro 67, ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ci ay xaritam. Mbokk yi, waxtaan wi nga xam ne moom lañ tàmbali depuis bu xaw a yàgg ba ci waxtaan wi ñu mujj génn, nga xam ne ñi ngi woon ci julli ba pare di xaar geneen julli, ak loolu lan la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Loolu lépp liñ ci bëgg a génne daal mooy ab école la boo xam ne bis buñ ciy génne lañ garaat bañ bëgg a yor mooy garaatu xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Loola moo tax ñuy xool lépp loo xam ne Yàlla bëgg na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal ñu ko, ñu koy jéema topp benn par benn. Bu ko defee topp googa moo ñuy jural ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Beneen bunta ngi nag boo xam ne moom it manees na cee amee ngërëmal Yàlla, manees na cee amee ak xaritoom, muy julli suba ba noppi toog ca béréb ba nga jullee ba jant bi fenk. Bu fenkee nga xaar tuuti ba mu fenk bu baax a baax, nga daldi jóg julli jullik yoor yoor, doora nag dem ci say liggéey. Mbokk yi, loolu day buñ waxee tey lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dige, nga xam ne loola la ci borom bi teg, dañuy yéemu, dañuy yéemu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax ci koy def lii? Dafa wax ne ku julli suba ci mbooloo, mu daldi toog di tudd Yàlla ba jant bi fenk, mu daldi julli ñaari rakka, nee na am na yoolub aj ak umra, yool boo xam ne bu mat sëkk la, bu mat sëkk, bu mat sëkk, mu baamu ko ba muy ñetti yoon.
Yoolu aj ak umra bu mat sëkk. Ca beneen xadis nee na moom dafa mel ne koo xam ne umra na, aj na, te ñu nangul ko ñaar yépp, aj goo xam ne nangu nañ ko, umra goo xam ne nangu nañ ko. Mbokk yi, nañ xoolaat lii: umra ak aj, ñaari ñi ñëw aj xam nañ maanaam temps bi mën a jël ci nit ki, ni jëmmi aj rek lum tuuti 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 dana jël ci yow daanaka 5 fan. Bis bi ngay dem Minan mooy bisu juróom-ñetteel bi, foofu lay tàmbalee, bisu Arafa, bisu Tabaski gi, ak lum tuuti tuuti 2 fan après, ak coono yang cay daj, wër Kaaba ga, daw Safa ak Marwa, dem Arafa, Musdalifa, Minan, xat-xat looya, loolu lépp nag ak temps boobu ak umra ba. Umra ba daw wër Kaaba ga la ak daw Safa ak Marwa. Umra moom mënees na koo def ci ay waxtu, waaye aj moom fu mu jaar mat 5 fan yi. Gis nga aj googee ak umra googee, tuyaaba ja ca Yàlla teg moom la teg ci boo jullee suba nga toog fa ngay jullee di wird, mooy di jàng say askar, moo xam alquran la, moo xam askaaru sabaax wal masaala, mooy ñaani suba yi ak ngoon yi, wala sax da ngay tudd Yàlla noonu rek naan subhanallah, alhamdulillah, yaa xam daal nooy tudd Yàlla ba jant bi fenk, nga daal di julli ñaari rakka. Ñaari rakka yooyu moom la ñu tudde ñaari rakka yoor yoor. Looloo tax sax ñëw na ci benn riwaaye bu koy leeral ne man salla salaata subhi fi jamaa thumma sabata xatta yusabbiha lillahi subhata duha kaana lahu ka ajri xaajin wa mu'tamirin tamman lahu xajjuhu wa umratu. Mu ne ku julli jullik suba ci mbooloo, mu toog fa ba julli jullig yoor yoor, mooy bu jant bi fenkee ba pare ba toog ab diir ci nga koy def, maanaam toog ba toog ay 8 minutes jëm kaw, ndax jant bi buy door a fenk heure boobu dañuy aaye ku julli. Yonent bi dafa aaye ku julli, waaye bu yëkkati ko luy tolloog ab xeej, booba la ñuy maye ku julli, booba la heure yor julli yoor yoor di tàmbali. Ko defee nga daal di julli sa julli yoor yoor, nee na da ngay am payuk koo xam ne dafa aj umra ba pare, nee na ak ajam akuk umra mat sëkk. Lii mooy mbaaxu borom bi, lii mooy yaatu borom bi, nga xam ne dafa ubbil xeet yi ay bunti wërsëg yoo xam ne daanaka daal xel moom bu ci xalaat sax day jaaxle ndax rëy gum rëy. Xoolal nim leen ubbi la ci weeru koor, génn guddi muy guddi Laylatul Qadar, mu dugalal leen ko ci 10 fan yu mujjee, ne la guddi googu da nga ci jaamu Yàlla mel ne jaamu nga Yàlla ci 1000 guddi, maanaam 80 at yu topp. Subhanallah, ci génn guddi nga jaamu ci Yàlla, ñu bindal la ne yow jaamu nga Yàlla ci 80 at ak nangam. Niki noonu loola la defalaat lu mel nii, loo xam ne ci waxtu rek ngay toog def ko, ñu bindal la ne yow aj nga, umra nga ba pare nag, ne la bis bu set la, nga xam ne bu la neexee bis bu set nga am yoolu aj ak umra. Lii nag tekkiwul ne kuy def lii doo aj si, doo umra si, déedéet, parce que aj kooku farata la, ponk la ci lislaam, foo jaar def ko, foo jaar def ko. Kon foo jaar moom da nga aj si bu fekkee ne man nga ko. Waaye yow ma nga xam ne mënoo aj si, bul jàpp ne maanaam bunt ba tëje na ci yow de, yool ba déedéet, yaa ngi am yool bi bu fekkee ne yaa ngi def lii. Ndiki noonu même yow ma doon aj si, xam nga mënoo bis bu set nga dem aji, Mënoo it bis bu set nga dem umra. Ndekete woote Yàlla ubbil na la yool bi, nga xam ne bis bu set nga man koo am. Mu des nag danga ko jël wala doo ko jël. Jigéen nga xam ne moom ci këram lay jullee, du mën a ñëw toog ca jàkka ja. Lañ koy wax moo di ne sa kër googee mooy sa jàkk, foofee ngay jullee ci sa kër mooy sa jàkk. Te jàngoon nañ ne nga jullee sa biir kër moo gën nga jullee sa ca jàkka ji. Kon boo jullee suba, fa ngay jullee toog fa, nga def nga fay tudd Yàlla ba keroog jant bi fenk ba toog tuuti nga doora julli sa ñaar rakka, am nga tuyaaba ji. Kon julli jigéen ñi bunt bi ubbewul ci ñoom, déedéet. Te kat jàngoon nañ ca ginnaaw ne julli juróom yi heure boo demee bindal nañ la yoolu aj encore, maanaam julli gu ci ne, julli juróom yi gu ci ne yoolu aj la. Kon ki nga xam ne moom daa julli suba ba pare toog fa ba jant bi fenk mu julli ñaar rakka, kooku am na ñaari yooli aj ak benn umra, maanaam ñaari aj ak umra, ak nag yoolu lam fa jot a tudd ci lam fa jot a tudd Yàlla. Tudd Yàlla yi jàngoon nañ la ci nekk ci ay yool. Ku wax subhanallah wa bihamdi 100 yoon li ngay am, ku wax la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu 100 yoon li ngay am, ku wax subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allahu akbar la ngay am, ku wax subhanallah wa bihamdi adada xalqi la ngay am. Yooyu jàlloon na ay bind yu bari ca gannaaw, kenn musta gis yoo la ca nekk ci tuyaaba. Loola lépp mu am ko ci jataayam boobu. Nga xam ne kon nit ki boo dee xool benn waxtu wi rek lim ci mën a màng ci tuyaaba, ma ne la xel da ciy jaaxle ne subhanallah, ndax lii mën na nekk, ndax bari gum bari. Lii li muy tegtale mooy borom bi dafa tabe, moo tax tuyaaba yi ni mu ko ciy tege sax dafa day bari ba ëpp, day bari ba ëpp. Jëf ju ndaw rek la lay wax ne la def ko, daal di la ciy tegal ci xeetu tuyaaba loo xam ne moom yéeme na, yéeme na, kenn mus koo xalaat ne lii mën naa nekk, ndax bari gu bare. Loola nag la ko waral mooy borom bi dafa yor goo xam ne joxe du ko jeexal, te mu bëgg fay jaam yi fay goo xam ne dafa da jiggi dayoo, day ëpp seen xalaat. Looloo tax mu tegal leen ci jëf yi ñuy jëf ay tuyaaba yoo xam ne day ëpp seen xalaat, ndax mu mën leen a fay fay gu goo xam ne kenn mës koo xalaat. Gis nga bis boo duggee àjjana ci ngay xam ne nag ndeke borom bi lim naral ñiy jëfi lu baax lu rëy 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 la. Àjjana ka fa gën a tuuti kër, ka fa gën a ñàkk moo fay mujj a dugg, mi ngi am lu toll ne àdduna bi ak fukkam, comme ni mu ñëwee ci ay xadis, lu toll ne àdduna bi ak fukkam. Kookaa fa gën a ñàkk de, kookaa fa gën a maanaam néew kër, moo fa gën a néew pouvoir, moo fa mujj a dugg, lu toll ne àdduna bi ak fukkam la fay am. Xoolal tey ñu ne dëkk bi ki fi gën a ñàkk këram nu muy toll, ñu ne 100 mètres carrés la wala boog 50 mètres carrés. Fee nag moom ka fa gën a tuuti kër lu toll ne àdduna bi suñu Sénégal gaa ngi ci, nga départ Sénégal ba Inde ba Chine ba foo fa àdduna yem, nga wëraat ba ñëwaat ak fukkam loola lay am. Kon nag ña doon góorgóorlu ñoom lu ñuy am. Allahu akbar, wallahi ko Yàlla def nga daw jëm ci àllaaxira ci waxtu wi nga xam ne yaa ngi dund, nga fob sa waxtu di ko jëmee ci jënd àllaaxira, jëndi këri àjjana, lépp loo xam ne day tax Yàlla bind la tuyaaba nga cay góorgóorlu, ma ne texe nga, ma ne kookaay ki am xel. Yàlla nag dalaa defal temps bu ndaw, daanaka sa dund bariwul. Nit ñi nag dañoo jàpp ne dund gi daa yàgg, waaye yàggul de ci boo ko comparé ak dunduk alaxira. Ndax fii ñi fi gudd fan ay 80 at, 100 at côté yooyu, daanaka sax man nga ne ku am 60 jëm kaw rek gudd nga fan. Mais gis nga temps boobu bis boo nee cëpp alaxira ci ngay xam ne ndekki loolu du dara, ndaxte foofa bis ba nga ne fee cëpp, waa nee nga fa cëpp, waaye duutoo fa génn mukk. Moom ak dund la rek, kuy dem rek, kuy dem rek. Kañ lay jeex? Am naa fa 100 milliards at, Junniy milliards at, 2000 milliards at, 30,000 milliards at, milliards milliards at, taxul sax mu xaaj. Xaajul parce que amul fu mu yem. Xam nga lu am fu mu yem mooy xaaj, lu am fu mu yem mooy xaaj. Lee nag amul fu mu yem, mooy da ngay dund rek, da ngay dund rek. Dëgg la nag, boo wàccee am na lu ñuy tuddee barsàq, mooy place bi nga xam ne fi la ñuy nekk ba keroog yawmal qiyaam di ñëw, Yàlla door àtte jaamam. Foofa noonu ak dund la de, dund goo xam ne ku ne li nga doon liggéey fii moom nga fay dund. Bu dee ku baaxoon ki, foofu lay tàmbalee dund àjjanaam ba keroog yawmal qiyaama, Yàlla door ko dugal nag àjjana ju mag ja, mu continuer fa nag dund gu goo xam ne gu sax la ba faw. Bu dee ko safaan ba it, foofu lay tàmbalee dund moom mbugalam, bu ko Yàlla jéggulul, bu yawmal qiyaama mu mottale ko ca sawara wu mag wa, dund fa dund goo xam ne kenn xamul kañ lay jeex. Yàlla nañu Yàlla musal ci safaan bi. Kon ñu jéem a fexe suñ dund gu ndaw gii ba nga xam ne buy jeex rek di jokkaloog dund gu neex goo xam ne day continuer ba faaw. Dund gu ndaw gii ñu fexe ba minute bu ne ñu jéem cee jënd këri àjjana, jéem cee jënd ngërëmal Yàlla, nga xam ne suñu dund gii duñ ko sànk, waaye dañ koy def ci loo xam ne daf ñu yóbbe ngërëmal Yàlla, ba bu ëllëgee ñu nekk ci dund ga gën a neex foofa, di dund ci àjjana yi gën a kawe, bokk ci ña Yàlla gën a gërëm. Wallahi loolu mooy xel mu mat. Ku Yàlla may xel dëgg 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 dëgg, noonu ngay xalaate, waaye doo nar a yàq dunduk alaxira ci dunduk àdduna ku gàtt gi. Yàlla nañu Yàlla boole ci ay xaritam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا رب. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا